Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal seen série Karma. Tey nag mu yemook épisode 23 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Abu nag mën nañu ni instant bi nii moom daanu na, ndax xaalis moom la gëmoon di ci def lu nekk. Waaye tey jii xaalis boobu noonu nga xam ni moom la amoon yépp, Waly da ko jël rek daal di koy sàcc. Mu mel ni kon tey xam na ni moom du dara budul woon alal bi nga xam ni moom la yor, tus du ko mën a def, ndax nit ñi nga xam ni ñoom lay seexanteel ay liggéey, xaalis moom moo leen soxal. Bu xaalis amul, duñ fa def dara. Mu mel ni kon tey ki nga xam ni moo di Abu mel na ni ku tàggale ko sagoom, ndax dooleem la ñàkk, ba tax muy dal ci kaw ay waajuram, dal ci kaw rakkam, lu nekk mu leen di wax ba leen di jiiñ sàcc. Kon Abu jamono ji yaakaar naa ni li koy yoot du neex ci moom dara. Mu mel ni deewu Virginie, rey bi nga xam ne rey na ko Virginie, nekk na loo xam ni fardeau la nar a nekk ci kawam. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni ki nga xam ni moo di Fallou, moom mi nga xam ni moom moo suuraloon ki nga xam ni moo di Abu Virginie, moo ngi koy laaj xaalisam ba tey, te moom gis nañu ni itam day liggéey ak Bàcci Masamba. Mu mel ni kon Abdou mu Abu mun nañu ni jeexal na, mën nañu ni c'est la fin pour lui, parce que temps yi nii lépp loo xam ni rek laal na ci moom dafa xaw a yàqu. Ñu jàll ci beneen séquence. Aïda Kébé di yaayu Mazib, gis nañu ni moo ngi conseillé ki nga xam ni moo di Mazib ngir mu téye sëyam, di ko conseillé nag ngir mu téye sëyam. Loolu lépp nag li ko waral mooy li mu bëgg rek mooy Abdou Mazib gën a sori ki nga xam ni moo di Ami te toppatoo Malika mi jabaram. Ahmed nag di papa yi ñoom Mazib nekk na koo xam ni rôle bu extraordinaire lay joué, te it nag di jàngale loo xam ne lu am solo la, ndax moom mooy papa, mooy kilifa kër gi. Waaye nag donte Aïda Kébé bëri na ay ndëng-ndëng, bëri na ay njuuj njaaj yoo xam ni mi ngi koy def, waaye à chaque fois rek da koy daal di défendre ci kanamu ay doomam, di ko yëkkati ba ca kaw. Loolu nag yaakaar naa ku nekk war na koo mën a def, ndax ñaar ñoo xam ni yéen a bokk di sëy, seen ay njaboot, kenn warul di suufeel moroomam ci kanamu seen ay njaboot. Chérif nag moom dafa invité sëru Malika. Loolu nag neexul Malika. Mu mel ni Malika li muy bañ mooy passé wam boobu bi nga xam ni moom lay nëbb sëram daal di koy nettali Chérif, ndax dafa nekk loo xam ni bëggul kenn xam ko. Ñu jàll ci Kader. Kader mooy patron May. Moom nag li mu bëgg mooy gën a jege May ngir nag daal di koy toppatoo, defal ko, ndax moom ku ne xam na ni dafa am ay sentiment pour May. Waaye nag nekk na koo xam ni xam na diine lu mu ko wax, xam na itam li ko war, ba tax nag comme May femme mariée la, buggu cee sori. Waaye nag jamono ji bu sañoon daal di jege May bu baax a baax. May itam ku ne xam na ni Lamine la bëgg, ba tax loolu nanguwu ko. Ñu jàll ci Abu ba tey. Abu nag moom mën nañu dafa tàggale ko sagoom daanaka, ndax lépp lu mu bëgg a def mënu koo def, ndax xaalis rek, comme ni ma ko waxee sànq, moom moo ko mun a sauver ci lu baree bari, te jamono ji yoratu ci dërëm. Ñu jàll ci Médoune. Médoune nag moom nekk na koo xam ni fu waay natt bonaayam rek weesu na ko, ndax gannaaw métital yi nga xam ni moom la doon def ci kaw Lisa, tey jii dafa daal di àgg ci kaw sëru Lisa bi te neexu ko. Waaye ki nga xam ni moo di sëru Lisa itam, lépp lu ko dal rek moom mooy njaag, ndax comme li ñuy wax rek, ku war ren ba déwén mu jig la, dañ la koo jiiñ waaye du yow, rawatina koo xam ni yéen a bokk ndey ak baay. Ñu jàll ci beneen séquence. Ndeye Marie nag moom taxawu bi nga xam ni moom la ko Boris di taxawu nekk na loo xam ni lu ko neex la, te it nag mu ngi ko ciy remercier, ndax gis na ni moom moo faalewul Boris, waaye Boris nekk na koo xam ni à chaque fois da koy toppatoo rek, di ko defal, di nekk ci wetam. Loolu nag li koy wone mooy doole mbëggeel, ba tax nag Boris fàttaliwaat na ko rek ay sentiment wam, te it nag xamal na ko yéene bi nga xam ni moom la am ci moom. Ñu jàll ci May. May nag mi ngi waxtaan ci mbiru Kader ak Ami, waaye Ami moom xamal na ko carrément li ko war, te mooy dellu ak jëkkëram mi nga xam ni moo di Lamine. Aïda Kébé gis nañu ni moo ngi conseillé Malika moom it ngir mu toppatoo sëyam, ndax xam na ni diggante Malika ak Abdou Mazib buñ ci.
Ci jàppul rek du baax, ndax sëy boo xam ni mbëggeel lalu ko du neex rek daal di defar. Ba tax nag saa su ne mu ngi leen di digal ngir ñu gën a suudewu, gën a jàppante. Loolu lépp nag moom da koy def ngir Amy Léa daal di ñàkk carrément. Ñu jàll ci beneen séquence. Sofia moom ak Malika, gis nañu ni ñoom ñaar neexoowuñu, déggoowuñu benn yoon. Loolu nag Mazib bëgg na ko xam, waaye ki nga xam ni moo di Malika dafa bañ ne du ko ko wax. Waaye Sofia moom mi ngi waxtaan ak Chérif ci passé ki nga xam ni moo di Malika. Mu mel ni kon bu ñu comprendre bu baax, parfois comportement ñenn ñi, seen passé moom moo koy waral. Amaana dafa am lu ñu dund lu metti loo xam ni moo leen traumatisé, wala ñu jaar foo xamante que ni moom mooy tax seen xol daal di bon, daal di soppeeku. Amaana sax meluñu woon noonu. Te bu ñu comprendre bu baax, loolu moom moo dal Malika. Ñu jeexal ak Bàcci Masamba. Bàcci Masamba nag moom pare na pour détruire ki nga xam ni moo di Abu ak képp koo xam ni yaa ngi liggéey ak Abu. Mu mel ni kon Abu jamono ji nag muy mujj du neex, ndax ki nga xam ni moo di Bàcci Masamba moo ko ëpp doole, te it nag moo ko ëpp xel. Kon comme li ñuy wax rek, nit ku nekk rek lépp looy jaay am na koo xam ni moo la ko ëppale ci àdduna. Kon nag nañu bàyyi xel bu baax a baax te xam ni Yàlla rek moom moo fi nekk. Kon mbokk internet yi, fii laa yem ak yéen tey, jox leen dig daje ci beneen épisode. Waaye laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte ba ci cloche de notification bi, ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.